Kiy falu, Yàlla rek ko xam. Kiy falu, Yàlla rek ko xam. Sànq nee naa la xoolal exemple Soumaïla Cissé, ñaata at la def opposition? Bu ñu demee ba ñu ne moom rek a fi sës léegi, benn virus boo xam ne kenn mënu koo gis ci bët moo ñëw ne ko doo falu. Kon kuy falu, Yàlla rek ko xam. Faut que les gens arrêtent de faire des fixations. Amul ku ci gën a yell wala ku ci gën a jekk. Yàlla rek mooy décider au moment venu. Teewul nag kenn ku ne di nga sabab lu koy andi, kenn ku ne di nga def sa effort. Te sabab bi du toog di galgalante ak de déedéet, dem ci askan wi, wax ak ñoom. Askan wi, saa yu bëtam xonkee, su wëlbatikoo gis ni yow yaa ngi koy défendre, nga wax ko programme boo xam ne mun na susciter espoir, parce que c'est l'espoir qui fait vivre un peuple. Loolu rek mooy sabab bi. Mais sabab bi du toog naan diw xaaral ma galgal ko, diw maa ngi xaar mu xalangu, comme ça man ma am boulevard. Loolu nax sa bopp la. Donc loolu, Thierno, ñun de ñu ngi leen ci tàllal loxo comme niñ ko defee ñëpp. Dina am ñu koy comprendre, parce que nag il faut battre le fer pendant qu'il est chaud. Ñu bëreeg ma naan da nga war a marquer une pause, da nga war a noppalu ci. Dama ne tant que mi ngi am ay nit yu ñu tëj ci kaso bi, te ñun suñu xeex moo tax ñu tëj leen, du ma noppalu. Ñaareel bi, fi mu toll nii du jamono noppalu, parce que dañoo jàmmarloog ay adversaires yoo xam ne ñun ñëpp gis nañu seen jikko ak seen melokaan. Gis nañ ni ñu toroxalee nit ñi ci 9 ans yi passé, ni ñu jaayee nit ñi doole. Kooku boo demee nag ba xeex am, ba Yàlla def rapport de force bi inversé wu, du jamono jii ngay dem tëdd daaj sa tànk ba moom mu xoggalikuwaat ñëw doggali la. Jamono jii lañu mën a lañu askan wi won mooy mi ngeeg ñun. Gëm naa ni 100 yoo fi jël, 80 yi mi ngeeg ñun. Man loolu laa gëm. Waaye loolu it dafa ànd ak organisation. Buñ ko bàyyee noonu muy wàcc di wàcc di wàcc, gëm naa ni opposition bu buy yeewu dina fekk c'est trop tard. C'est pourquoi ma jàpp ni am naa ci aussi, comme yow, comme keneen ak keneen, am naa ci rôle bu ma ci war a jouer, mooy ci doxantu yi ñuy doxantu. Fu ma dem, gannaaw jaajëfal, gannaaw ngërëm, j'ai lancé le même appel et c'est très sincère. Ñun nekkuñu ci ay calcul politique. Ku gëm Yàlla da ngay xam ni Yàlla mooy jox. Buñ doon wéet ñun dong it dinañ dem, te luñ ci Yàlla jox ñu xam ni lii la. Waaye li gën mooy ñi bokk gis-gis, bokk yéene ci réew mi, ñu joxante loxo, parce que ñi ñu jàmmaar lool ak nu ñu munti mel, mun nañu dóorante, mun nañu saagante, mun nañu tëjante kaso. Waaye bu desee lu dul seen intérêt séddoo, ñu àndaat mel nañu meloon. Du ma wax terme yi nag. Kon tey ñun dañoo war a góorgóorlu ci bàyyi les petits problèmes subjectifs, ku nekk di xoolee moroom neneen. Nañu joxante loxo ngir le Sénégal, ngir le peuple sénégalais qui le mérite, ngir cette jeunesse qui le mérite, ngir ces femmes qui souffrent dans le monde rural, qui souffrent ici en tant que mareyeuses, qui se réveillent à 4 heures du matin, daj lu ne. Pendant ce temps ay nit di seddoo ay milliards.